Acca. Vas-y. Li xew ci biir internet bi tey, team bi au complet. Toch, maa ngi lay nuyu. Balaa maa nuyu biir, mais honneur aux dames. Ah.
Foofa toj galanterie.
Damay bañ mu sànni ma xeer.
Lépp galanterie la, nañ ko continuer ci galanterie rek, Ndiaye. Donc maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu caatu kër gi, comme ni ma koy faral di waxee. Moom moo gën a réew ci kër gi.
Non.
Chaque fois bu ñuy émission, foog ñu koy jàppal, dañ koy tegal fii benn mur, ñaari mur, balaa moo dajji mur yi dem. Donc di leen jaajëfal tey moom.
Lan moo ko indi sax moom?
Xam naa ni
Ah, tey mercredi La.
Lan moo la indi? Moto wala taxi wala sa oto bi nga taal ñëw?
Non, saret. Tey saret laa laal ndànk, daal di daagu daagu.
Waaw, parce que moto yi ba léegi dawuñu wala ñu ngi daw?
Moto yi Dawuñu.
Ah.
Oto yi tamit c'est un peu risqué, ñenn ñi boo arrêté ñu ne demuñu. Mooy loolu, mais saret yi moom, xam nga ñun tarkindaay rek ñuy takk rek ñoo ko la jóg takk plastique yi, yaa ma gën a xam.
Jaajëf. C'est votre journal du web, li xew ci biir internet bi tey, team bi au complet. Temps yi yëpp xam nga rek, kii bu defee nii, kii def nii, mairie day jaar fële dem di jouer ji film, Toch dem di jouer ji sama time, xaw ma lan.
Sama lan?
Nekk.
Sama time.
Mais comme yow yaa ngi fi rek, gardel kër gi.
Léegi li xew ci internet bi bari na. TikTok mi ñu bloqué. Il faut ñu expliquer ko gars yi. Ndaxte TikTok plus de ñaata, 450 000, sànq maa ngi doon xool chiffres yi. 450 000 utilisateurs au Sénégal.
Au Sénégal.
Surtout réseau social bi nga xamante ni depuis bi ñu ko créé, diggante ay at yi ñu génn rek, diggante 2020, 2021, yàgg na, waaye Sénégal ci boobu la ñuy seetlu ni réseau social bi ci la gën a dox. Waaye fi mu ne nii nag, xam naa ni tax ñiy jaay, influenceurs yi sonn ngeen fi mu ne.
Dina xaw a métti, ah, dina xaw a métti, surtout ci ñi nga xamante ni mooy jaaykat yeeg yooyu noonu nga xamante ni man moo bi may gën a manqué mooy tapoter leen live bi.
Oh.
Yooyu da nga doon toog ba 3 heures du Voilà, Am nañ image yu koy wane quoi, dina métti trop suñu côté.
Am nañ benn image sax bu koy wane.
Mairie, jaaykat yi ak influenceurs yi.
Waaw, mais bien sûr, parce que là déjà communiqué bi bu mu génnee dafa daal di jaaxal ñu bëri. Donc ministère bi daal di suspendre jusqu'à nouvel ordre li nga xamante ne moom moo di TikTok. Te ñëpp xam nañ que ne lu si bëri TikTok la ñuy daal di voilà, wàcce stress beeg yooyu. Am na sax ñoo xamante ne nee nañ tapoter leen live bi dinañ ko gëj a déggati.
Wallaay.
Donc influenceurs yi dinañ sonn ndax si loolu la ñuy liggéeyee, jaaykat yi. Mais comme à notre habitude, ñun duñ si wax sans l'intervention de spécialistes. Moo tax ñu daam di leen seeti bi yoon, pas benn mais ñaar. Pour mu leer seen bopp.
Ñu wax ñu. Xam naa conséquences yi.
Ñu wax ñu Waaw, ah, il faut ñu wax ci conséquences yeeg yooyu
Mënul ñàkk.
Dommages collatéraux yi.
yëpp. Waaw.
Tey metti.
Acca, ñu seetaan dañuwaat.
Ñëpp dañoo yeewu, on a vu que le gouvernement a décidé d'arrêter tout bonnement li nga xamante ni moom mooy l'application TikTok. Donc ils ont leur raison, parce que quand un État prend des décisions, c'est parce que dafa am lu motiver décision boobu. Mais n'empêche que il y aura toujours des conséquences. Donc qu'on se prépare en conséquence peut-être à avoir d'autres applications ñu restreindre leen. Comme ils ont dit, c'est pour arrêter la propagation des messages de haine. Mais nañ jàpp ne aussi nu mu amee ay propagation de messages de haine, noonu la amee ñi si liggéey, di ci xëy, di ci gont, di ci am xaalis, parce que maintenant le digital est devenu incontournable. Il y a eu des métiers qui sont nés grâce au digital, te particulièrement ñi nga xamante ni seen biir kër la ñuy nekk ba 1 heure, 2 heures du matin di def ay live, di jaay li nga xamante ni mooy seen marchandise, ñeneen ñi di si def ay tuto, di si jàngal ay nit. C'est très dommage.
Ci réseaux sociaux yooyu noonu, mu am ci benn boo xamante ni dañ koy jëfandikoo lu bëri, lu mat ci 700 000 ñoo xamante ni tey dañuy jëfandikoo réseau social boobu noonu ñu naan ko TikTok. TikTok nag dañ koy jëfandikoo ngir di jënd, ngir di jaay, ngir di tamit doxal sa activité. Tey bu ñu xoolee ni coupure bi nga xamante ni am na wala suspendre bu ñu suspendre TikTok dina tax tey ñu bëri ñu doon liggéey wala ñu doon doxal seen activité duñ ko mën a doxal. Tey dañuy wax selon par exemple NetBlocks, ñu ni Sénégal ci coupure bu ñu coupé internet bi dinañ perte ci lu toll 8 milliards de dollars, maanaam xaalis bu takkoo takku. Ci xaalis boobu noonu, TikTok am na ci benn part boo xamante bu am solo la, ndax bokk na ci plateforme boo xamante ni ni mu màggee dafa gaaw lool.
Alors ñun ñëpp dañoo
Voilà, ñu ngi doon waxtaan ci TikTok bi ñu bloqué, ku nekk di poser question. Toch ñuy bëgg a rey ak ay question fi.
Parce Parce que dafa am loo xamante ni moom laay laaj Ndiaye depuis sànq, que ni ñun ñi nga xamante ni ñu ngi au Sénégal, yaakaar naa ni ñun rek la dal, mais ñi nga xamante ni Ils sont à l'extérieur, yor seeni compte foofu noonu, ak ñi nga xamante ni Sénégal lañ dëkk, ñu ngi fii Sénégal résidé wu, mais seen compte extérieur lañ koy ubbeewu.
Waaw, mais xam nga dañu ne suspension jusqu'à nouvel ordre ici au Sénégal. Donc ça veut dire que mesure boobu fii la concerné, Sénégal la concerné, mais pas extérieur.
Par exemple, bu fekkee man ba ma demee France laa fa ubboon sama compte TikTok.
Waaw.
Instant bii nii day continuer di dox Sénégal wala?
Xanaa ku nekk France di la ko envoyé di la ko Mais fi mu ne nii moom bloqué.
Voilà. Parce que yow fi mu ne nii yaa ngi seet, yaa ngi Sénégal, fii la ñu localisé.
Ok.
Sa localisation fii la.
Mais est-ce que gouvernement bi ñu jël loolu, xalaat nañ ci nii ñun dinañ namm challenge yi, ay pop pop kaw kaale, ay top top nii xaale.
Commencé di nga.
Yooyu dañ koy namm ak talxu naan na beete yooyu, bàyyi leen ko xel parce que mooy wàcc Te Aïssa Tremblay.
Surtout temps yi Aïcha Tremblay bi. Tremblay.
Jaay.
Paa yeeg mairie moo leen di wéttali.
Yow ñi nga wax nii mooy ñi reetaan loo surtout.
Ah ouais.
Waa team immature suñu genre gi.
Waaw, ah, mais Ah kon Ndiaye yow team immature nga
Mais ñi ngi xalaat ñiy jaay ñiy
Mooy yow bàyyil.
Man maay diriger team yi, yow lan dama xanaa ngeen sama statut WhatsApp.
Yow bàyyil.
Twitter nga.
Léegi gouvernement bi jël na dogal ne day bloquer TikTok jusqu'à nouvel ordre. Ndax li ko waral mooy situation dëkk bi.
Lu metti waay.
Ñoom gannaaw 4G bi ba léegi mi ngi ci moom tamit ñu ngi ko restreindre ba léegi.
Même avec VPN, ça ne marche pas.
Ça ne marche pas. Donc situation yu bari d'ailleurs, loolu mooy lëmbee ci réseaux sociaux yi, site d'information même extérieur moom la ñuy waxtaanee.
Waa ñu ngi xalaat ñi nga xamante ni seen communication vers extérieur la.
Kii moom boppam lay waxal fu mu ne nii.
Ah.
Waaw, mais pourtant yéen ñaar yéen a xaw a nduroo kaa de.
Mais non, WhatsApp bi mi ngi dox.
Ah.
FaceTime mi ngi dox.
Non.
FaceTime mu ngi dox.
FaceTime xanaa waaw.
Mais Ndiaye, vu que yow yaa am expérience ci côté Il faut que mu ñëw jël ci ay cours quoi, parce que bu man boo déggee dagg nañ réseaux sociaux yi, du ma xalaat ay Instagram ak TikTok yooyu noonu yëpp, man maa ngi xalaat voilà.
Après naa la expliquer.
Ndeysaan.
Love line yi.
Voilà.
Love line ba ca kaw.
Li xew ci internet bi tey, team bi au complet. Léegi diggante démb ak tey, information yi mooy d'ailleurs tey exclusivité bi mooy TikTok bi ñu bloqué. Wax naa ko sànq, plus de 450 000 Sénégalais ñu koy utiliser, ñu ci bari di ci gagner de l'argent, di ci liggéey. Waaye situation dëkk bi la nguur gi jël daal di koy pour le moment tëjagum. Fi mu ne nii boo leen laalee seen TikTok dara du dox. Maire yi moom xanaa ñu leen siggi tuuti, am na ku ne léegi ñax ñu siggi tuuti.
Waaw, dinañ mën a siggi.
Waaw, dañ sëgg rek.
Ah, léegi fu mu ne dinañ mën a xamanteeg nit ñi si biir kër gi.
Dañ daan sëgg rek.
Nit ñi si biir kër yi dinañ mën a xamanteeg ñoom, parce que TikTok quand même, quoi qu'on en dise, ça a occupé une grande place.
Waay,
Di nga sëgg si TikTok bi nga ne 30 minutes laay def, tu te retrouves à faire 2 heures de temps.
Moo ñuy yeetal ñun ñëpp.
Doy na waar ah.
Moo lay yeetal yow.
Moo ñuy yeetal ñun ñëpp.
Buuba nee na ngay tëdd heure.
Ñun ñëpp TikTok moo ñuy yeetal. TikTok bu doxul du baax.
Leneen li def buzz ci réseaux sociaux yi diggante démb ak tey mooy information bi. Gis ngeen bus bi nga xamante ni ci bari dañ ne attaque terroriste. Loolu nag doy na waar, mu yi nga xamante ni dañ ko daan dégg feneen, ñu koy dégg fii suñu biir réew. Mu nekk li nga xamante ni sànq rek rédaction bi ñëw na ci ak xibaar yu am solo. Waaye ci réseaux sociaux yi tamit mu nekkoon information bi nga xam ne diggante démb ak tey moom la ñuy partagé.
Waaw, diggante démb ak tey moom la ñu partagé. Mu am benn vidéo boo xamante ne depuis démb si ngoon ñu ngi daal di koy gis à l'image. Xanaa ñu bàyyi leen ko rek ngeen daal di ko déglu vite fait. Su ko defee ñu daal di gën a indi ay développement.
Ñu mën nga wax rek ci kawam.
Wuy sama ndey, ay waa ji, waa lu taal bis bi.
Voilà, mi ngi nii. Mu nekk benn vidéo boo xamante ne depuis démb moom moo daal di lëmbee réseaux sociaux yi. Suite à ça nag, il y a eu beaucoup de réactions des autorités, kii ci mel ni Idrissa Seck, ki ci mel ni Cheikh Bamba Dièye, ku ci nekk ñu ngi daal di dénoncer yooyu le bile action, Ndiaye.
Mu nekk lu nga xamante ni voilà, ci diggante démb ak tey, comme ni nga ko waxee, doy na waar. Bus yi ñu ngi koy partagé fu ne. Ñenn ñi ne nguur gi ña nga fa woon, ministre de l'intérieur ma nga fa woon, ñu def recueillir ay témoignages. Gis nañu autorités yi def ay tweets, ñi def ay messages ci attentat bi ñu wax ne am na ci ñaari nit ñu ci ñàkk seen bakkan. Loolu nag jur na polémique tey, ndaxte gars yi ñi ngi jël chauffeur bus bi ci réseaux sociaux yi daal di koy méngale ak keneen.
Kay nee na Moom la ak du moom ak dugg na fii, génn na fii, coow li daal en tout cas nee na kur.
ñu ne policier la.
Man dama daan seetaan Enquête impossible, mais bu ñu daan gis benn affaire nii dañ koy dessiner. Il est temps que ma jël ñaari nit ñi dessiner ko teg, dinaa ko méngale, xool diagonale yi, paramètre de lex yi ak wala ki may waxal kii la daal.
Commissaire.
Commissaire.
Ngay waxal.
Mais dañ ne ñi ci bon polémique bi mu créé mooy dañ ne kii mooy chauffeur bi commissaire la, alors que image
Ça fait pas que commissaire la, ba maa ngi ko doon bëgg a dessiner.
Vérifié nañu image yi ba mu leer, du commissaire Dramé mi nga xamante ni mooy commissaire bu Plateau, du moom. Donc ñu ci bari dañu gis ni ressemblance bi la quoi, dañu nduroo rek, ñu ne kii mooy chauffeur bi tey dañ koy jël boole kook commissaire Dramé, alors que du moom. Dafa bokk ci li xew ci internet bi ak ci réseaux sociaux yi, communiqué yi bari, Réaction yu bari, suspension TikTok yi, internautes yaa ngi ci suspension TikTok yi ba tey. Ku ne ngi ñuy envoyé message. Ku ne naan ma man li ma jaaxal sama TikTok.
Waaw, ñoom ku si nekk ñoom instant bi TikTok bi daal moom moo yenn buzz bi moom.
Dañuy tiit di jaaxle. Dañuy
Waaw, parce que dañu yeew, moom la ñu yeewoo, donc les gens ne s'y attendaient pas. Je pense que voilà, on s'attendait à tout sauf à ça, parce que nag situation bi ni mu mel la, donc décision autorité yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu jiite.
Tàmmuñu ko woon de, ah. Mais ñoom lan moo tax ñu bàyyi yeneen réseaux sociaux yëpp, bàyyi Instagram, bàyyi yëpp, dem ba TikTok ne ko kappi?
Parce que TikTok bokk na ci réseaux sociaux yu gën a am doole fii ci Sénégal.
Actuellement nii vidéo yi xam nga bu baax min nga TikTok.
Non, dañ koy namm ñun, man dama koy namm, maa ngi koy jooy nii.
Moom mii day live TikTok.
Maa ngi koy jooy nii parce que TikTok léeg-léeg
Parfois mu jékki-jékki woo fans yi dugg ci live bi.
Léeg-léeg nga défilé, léeg-léeg nga défilé seetaan say challenge.
Donte ay maquillage rek la fay def moom Mary Bey.
Waaw, man temps yi si loolu laa dugg, man xam nga man lu def sama envie rek laay topp.
Mais da nga stylé, gis naa internet yi di rafetlu bu baax li nga sañse. Xam naa monsieur Diouf kontaan na, mais nii rek laa ko nekkee, dama koy tooñ rek de.
Ay bëri.
Oui.
May ko jàmm nag.
Kii di ma zoomé du ma arrêté.
Ah yee, sourire bi.
Alaaji, arrêté.
Oh là là, c'est la vietnamienne.
El Hadj, Imam Jaajëf. Leneen lu xew ci internet bi mooy
Ah là là.
Mais xaaral, balaa ñoo jàll internet, am na arnaque.
Banati la, banati la.
Xeetu arnaque, xam ngeen rek arnaque. Xam ngeen ni ñëpp xam nañ ne R. Kelly actuellement mi ngi en prison. Léegi nag
Kon R. Kelly mu ngi en prison.
Oui.
Commencé ti nga.
Non, mosuma koo xam ci àdduna.
Waaw, d'accord, R. Kelly est en prison, je te donne l'information.
Tey laa ko Aïe.
Léegi nag dafa am ay arnaqueurs yoo xamante ne ils se font passer pour R. Kelly. Dañ lay yónnee benn mail ne la dimbali ma, maa ngi en prison pour lii ak lii ak lii, dama soxla lii ak lii ak lii pour su ma génnee dama lay fay.
Xam la laa doon waaj a wan.
Waaw.
Sama Sadio Mané bi ma envoyé message naan ma salut mon frère.
Sadio Mané.
Sadio Mané.
Ñanjo.
Message bi ñanjo yi.
Man de Macky Sall ma envoyé message.
Waaw, mi ngi noonu donc.
Dama sali booy tos, est-ce que mën nga jaar côté palais lebal ma 700 000. Ma ne Macky Sall lebal 700 000.
Ah bon? Mi ngi noonu kooku nit ñi xamee noonu dafa ànd ak internet.
Du ma ko laal.
Baax na ñu alerter, sensibiliser, informer. Donc arnaque yi bari na. Parfois nga gis benn Sadio Mané, Cristiano Ronaldo bu lay envoyé message, numéro ba ci WhatsApp yi. Parfois numéro téléphone +229. Man daal xam naa ne gaaw nañu ci.
Ak ñoo fi.
Siiw nag mooy kii footballeur boobu waaye Eto'o.
Eto'o.
Samuel
Eto'o yi bari na.
Fils, waaw. Eto'o moom vraiment yeboon nañ ko moom trop.
Di leb xaalis rek. Mbaa Eto'o tamit nekkul di leb xaalis laa yaakaar, parce que lii mënul nekk ay arnaque boobu ba léegi tamit.
Eto'o ni mu tàngee xol noonu gëwuma ko.
D'ailleurs, en parlant de Sadio Mané, transfert am bi yëngal na réseaux sociaux yi. Fi mu ne nii ñëpp a ngi dem ci compte.
Sama waay.
Réew.
Compte yu réseaux sociaux yu
Toll nii moom
Wallaay.
Al Nassr, ñoom ñëpp dem nañu connecté ji. Gars yi dañoo unfollow bàyyi.
Sénégalais dañoo mën a sot.
Man lii moo tax man ma bëgg sénégalais man. Lii moo tax ma bëgg sénégalais parce que il est temps qu'on se fait respecter.
Qu'on se fasse respecter.
Waaye dans le monde entier. Parce que ñun dañoo dund ay affaires yoo xamante ne dafa metti. Sadio Mané, il n'est pas n'importe qui. Sadio Mané, il a fait notre honneur. Champion d'Afrique. Deuxième deux fois ballon d'or africain.
Deux fois ballon
Ah, deuxième podium ballon d'or.
Dëgg la.
Ballon d'or mondial derrière Benzema, te ñëpp xam nañu moo ko moom. Ballon d'or 2019 moo ko moom. Jëlal Ligue des champions li nga xamante ne moo di kii nii Liverpool. Après 30 ans d'absence, Liverpool mënul jël li nga xamante ne moo di championnat Angleterre. Sadio Mané ñëw jëlal ko championnat Angleterre, jël meilleur buteur championnat.
Est-ce que Man lii laay dund ci plateau bi de.
Ñëw break Bayern ñu naan Ñëw Bayern ñu naan kii da koy passe ak kee du ko passe.
Dama koy jàpp.
En tant que Catalan, Sadio Mané, Je te fais un lancement solennel di la avertir, di la wax ni bi nga nekkee Liverpool, Salah daaw la passe, ñëpp xam nañ ko.
Damaa sonn xaale.
Bi nga ñëwee Bayern, Leroy Sané daaw la passe, ñëpp xam nañ ko. Mais yaa ngi fekki joueur bi gën a égoïste ci àdduna. En tant que Catalan maay wax ak yow.
Mooy Cristiano.
Cristiano Ronaldo du passé, da lay roofal arrière di la xaar nga ko déglu. Bu la roofalee dawal nga dugal bal bi, amul fulla ak fayda, yaay numéro 10 bi, capitaine.
Jërëjëf Jërëjëf Tos.
Sadio Mané, nekkal nit, neexal a waxal. Munoo foo dem ñu xeexal la nag, yaay xeexal sa bopp.
Mais émission bi neex.
Chris, bul ko jox bal bi.
Eh, on se calme, on se calme, oh.
Eh.
Fubalagul benn match.
Yi Al Nassr yow lañu yaakaar.
Eh, fubalagul benn match. Fubalagul benn match.
Non, il faut ñu avertir ko balaa moo dem.
Ndànk rek, ndànk.
Cristiano Ronaldo ñëpp xam nañu du passé.
Kii mi ngi doog a signé.
Ndeysaan.
Maire yeeg paa yi xam lu ñuy wax ñoom.
Ah.
Xaalisu Sadio Mané ñu lijjantiwuñu Sadio Mané. passe rek ko
Ñoom waa déedéet. Ñu 26 milliards par an.
Ba parce que Seydina Muhammad.
26 milliards par an.
Ñaata millions par seconde?
500 millions xaw ma.
Ñaata millions par seconde?
Est-ce que de 24?
Laa
Xam nga lu ne nga joxe xaalis yi.
Nooy yi rek.
Ñu ne gars yi daal, macha Allah, yal na ko xaalis bi jik.
Amiin.
En tout cas mbégte la.
Amiin.
Beneen mbégte mooy Lions basket yi tey. Donte ñaari défaite la ñu njëkkee, mais gis nañ ni enchaîné nañu ñaari victoire. Tey gagné nañu Cameroun. Match bu difficile la woon, waaye finalement fële ca Kigali décroché nañu qualification ci demi-finale. MVP nag sunu américaine bi tey am na ci taxawaay bu am solo.
Alxuraan maa ko bëgg.
Ciara.
Ciara.
Maa ko bëgg.
Yaa ko bëgg.
Waaw, maa ko fii laa ko def.
Mi ngi noonu, mais man de man nag dama gis ci réseaux sociaux yi boobu ba léegi ñuy coach am na xadar de.
Waaw, tey nag dafa doon arrangé waat.
Coach moom day yuuxu rek.
Waaw, mooy Moustapha Gaye, tey dafa arrangé waat.
Man yuuxu dama ko ragal daal.
Gis naa ci réseaux sociaux yi gars yi commencé ko.
Waaw, man yuuxu daal.
Waaw, ñun lan moo tax ñun ci domaine yëpp dañuy am ay coach yu yuuxu rek?
Waaw, mais
Maa ngi nuyu Aliou Cissé bu baax, ku sedd la moom, du yuuxu.
Gisoo coach ñàngalam bi yow, xoolal coach yow.
Ku sedd la, Yàlla maa ngi nuyu Aliou Cissé bu baax. Waaw.
Yi bu ma yuuxu woon ma dellu dem toog.
Xam naa dinañ leen indi réaction am tey, tontu na ci laaj bi mairie wax nii.
Ah, sama kal la nag.
Tey ni mu arrangé
Mais Ndiaye, est-ce que xam nga ne équipe nationale basket bi am naa ci turandoo?
Ah.
Oumou Khayri Sarr.
Kenn du dégg de.
Léegi tos la tudd.
Kenn du dégg.
Mais Oumou Khayri Sarr day sam daanaka sa tata la.
Billaahi wallaahi talaay ñu ko maa moom.
Déet, sànq sa yaay nga ko wax noonu.
Maa moom dafa am bëggante bu dox suñu diggante.
Macha Allah.
Léegi tos la dugg, tos day tëmbal pañe, ñu ne ele pañe de tos, sama xol bi set.
Kon tochette la ñuy wax.
Non, tos tos la.
Ah, tos.
Tos la ci laal.
Voilà.
TOCH.
Tey exceptionnellement li xew ci internet bi, team bi moo nekk au complet, mais gis naa ni am na ñoo xam ne seen VPN, ñoom nee nañ seen TikTok mi ngi dox pour le moment, mais am na ñoo xam ne fi mu ne nii bloqué gum nañ leen ko. Mais li ci des ci waxtu bi bareetul, balaa ñoo tàggatoo gaaw te ñu tëj joxe dernière news.
Balaa ñoo tàggatoo, am na tamit Iliman Ndiaye nga xamante ne
Iliman
Xamoon naa ni dina wax, damay bañ mu
rejoindre aussi Olympique de Marseille.
Iliman Ndiaye en tant que En tant que Marseillais.
Man duma Marseillais.
Ah, moo tax bëggoo ko kii.
En tant que Marseillais, Iliman Ndiaye, il est là.
Ah, mais waxal rek, waxal rek, Information la rek.
Kii daf ñoo wan ni gor la.
Waaw.
Kii daf ñoo wan ni football deewagul.
Waaw.
Kii daf ñoo wan ni xaalis soqul bëtam.
Du ma ci wax dara.
Son rêve d'enfant, son club de cœur la accepté ñëw jouer.
Non, déedéet. Information bu doon romb la, mais man dafa am information fii ci biir kër gi. Lu ma ñor.
Voilà, bien, bien.
Xam nga mariage yi.
Ah, monsieur Mao. Mariage célébrité, il faut ñu koy laal.
Non, Mao, ni nga ma sonalee. Yow Mao, xamul nga ne doo rëcc ci man tey.
Rési baa ngi toj. Rési baa ngi toj.
Mao.
Eh, xool ko mu bokkatu rek ñëw laay.
Mais Mao, ñaar la wala ñett?
Ah.
Loolu la nit ñi di laajte.
Mais kii ñaar la de, yow yaa ma doon expliquer affaire bi.
Waaw, maa la ko doon expliquer, mais daf réseaux sociaux yi am na ñu ne est-ce que amul woon ñaar, est-ce que du ñett?
Xam nga la moo tax sama xel bi bu ma déggee deux rek, sama xel bi di ma jox ay Yaazame 203.
Ay la.
Ay Yaazame 203.
Félicitations Mao Cissé, ñii dañoo ëppal.
Wala moo tax sama xel loolu di ñëw.
Mooy dañoo ëppal ah. El Hadj.
Dafa takk tos.
Ah, dégg nga la bu baax.
Et tos.
Waaw.
Sa papa Mao dafa takkaat.
Waaw, ah, man de ñii ñoo ngi naan deux la, ñii ñoo ngi naan kii.
Waaw, trois.
Ah, man la yëngal moo ko xaama xam tàndar ma ji nga xamante ni madame Mbaa ma ko may.
Moo jógee maag. Mais Pape, gars yi nee nañ yaa jamais 203.
Man Amina sama rakk la. Asi sama doom la.
Ah, kon ñaar a ngi noonu.
Ñeneen ñi nag sama yoon nekk ci ñoom.
Kon trois la. Kon trois la.
Le triplé de Mao.
Ñeneen ñi sama yoon nekk ci ñoom.
Le triplé de Mao.
Yow xoolal regard bi, yow regard de
Ah, El Hadj, Mao de nit ku baax la.
Ndeysaan.
Waaw, Mao bi mu baaxee du tey.
Waaw, mi ngi noonu.
Mao diina ji rek lay topp.
Mais Pape.
Mais dafa gën a baax.
Waaw.
Pape, gis nga regardu Mao bi.
Mao mi yow tamit. Ah, yàlla baax na.
Mais déjà pour tooñ ko sax, am na benn vidéo boo xamante ne dañ ko bëggoon may, mayaale la ko, ñu tëjaale loolu rek. Alaaji Pizza.
Maanaam Mao bi muy dund ngoro gi. Mao ñëpp la doon jàppale.
Kenn laaju la tos.
Xaritu jabar yeeg ñëpp la doon jàppale.
Kenn laaju la, kenn laaju la.
xaritu jabar yeeg koy gërëm nii.
Kenn laaju la.
Te ñëwaat.
Barke Serigne Saliou Mbacké, jot a indi Alaaji Pizza, Alaaji tacos, Alaaji neem, lu nekk Alaaji andi barke Serigne Saliou Mbacké.
Alaaji de, benn question rek laa ko bëgg a posé ba mi ngi doon jëndal pizza seen waa kër.
Wallaay, ah, en tout cas xaritu gelam yëpp kontaan nañ ci moom de, ndax jënd na leen pizza, jënd na leen neem.
Waaw, moom laay transféré Alaaji Malick.
Ah.
Waaw, nga ni.
Ma ne alaaji mi ba mi ngi doon jëndal pizza seen waa kër.
Waaw, mais teranga du tuut. Teranga du tuut.
Mais dama bañ ñu ne ko Samba Alaar de.
Alaaji dafa baax de. Alaaji dafa baax lool.
Jaajëf El Hadj.
Alaajee mën a sëy.
Kon nag ñu leen jox dig daje demain incha Allah, Pape.
Waaw, merci à vous.
Beneen émission rek.
Demain trio bi mooy ñëwaat wala.
Non, damay jàpp.
Waaw, doy na nag, doy na nag, tey rek doy na. Merci Merry Bey Diouf, merci Mamadou Ndiaye, merci Toch. On vous retrouve demain ci.